Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, di beral nuyoo nag ñi nga xam ne ñoo ci abonné te di ñu topp saa yu nekk, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci ñoom, di ñaan na suñu borom boole ñu sopp ñun ñëpp bi jaahil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag dañ leen indil gént gis sëriñ bu mag bi muy Sëriñ Tuuba. Bokk na ci gént yi nga xam ne nit ñi bari na liñ koy laaj, ak itamit liñ koy gént mu feeñu leen ñi gis ko, wala sax wax ak ñoom, wala mu dénk leen dara, wala mu tere leen dara. Gént gis sëñ bu mag bi nag, ku ko gis moom nga gis, ndax day am jëmm yooyu seytaane iblis du mën a soppiku seen jëmm. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp koo xam ne gént nga ma gis, man nga gis, te dig ma gis gisug njémbeer. Am wuute ci boroom xam-xam yi wax ne bu yowmal xiyaame lay doon gisug jaxran gi. Am na ñu ne déedéet, gis googu mën naa nekk ba fii sax ci àddina, te gis googi lu wér la fii ci àddina. Gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxran bari nañu ko Yàlla may jagleel leen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba waxee lool nag, wax jooju day labal mboolem ñi nga xam ne Yàlla matal na leen, ñuy ay yonent, ñuy ay wali kamaal, ñooñee seytaane du mën a jël seen jëmm. Sëñ bu mag bi nag Yàlla boole ko ca ñooñee boole bu wér-wér, ndax koo xam ne iblis tëna la ci sag dund, kon waxtu buñ la noppee gis waxatuñ ko, ndax moom ci boppam moo wax ne ayasanillahu ayasaminillahu inda jeewali iblisu is naadaytuhu ya wali. Maanaam iblis naagu na ci man ba xam ne mënatut ci man dara. Kon kookee iblis mënatut a jël jëmmam. Mu wax ci barab yu bari wax ne mujaddid la ak Abdullahi wa xadimu rasulillahi. Mu wax ci barab yu bari wax ne hubbi lillahi wa ahli badar sayyara umri ka layaalil qadar. Bëgg gi ma bëgg Yàlla ak bëgg gi ma bëgg waa ahlu badar def na sama dund mu mel ni Laylatul qadar, comme guddik Laylatul qadar ci barke. Ak yeneen wax yu bare bari yu daw yaram yoo xam ne moom ci boppam moo ko waxal boppam. Kon ñi nga xam ne Yàlla dimbali na leen ñu mën koo gis, loolu tawfeex la, xel mu dal la. Xam yu bare nag ñu may nettali ñoo xam ne ñaare am na ci kok daf ma wax ne Dama gént, daanaka sax du gént, ci njéembere la, ci jeeñeer la. Jeeñeer mooy diggante nelaw ak yeewu. Neena dafa gént am ñu koy dàq, dàq yu mette mett, di ko fitnaal ba ko jàpp. Bim dawee ba ca tefesu géej ga, ba nga xam ne amatut fenn fu mëna jëm te gaa yaa ngi ci ginnaawam, wóor ko ne buñ ko jàppee dañ koy faagaagal ci gént gi. Neena dafa jekki-jekki gis rek sëriñ bu mag bi ne pël ci géej gi. Bim ne pël rek lañ daldi ne mes, kenn gisatu leen. Mëna ko waa lool de ndimbal la ñaara ci ko xam ne day faral di njàng xasida di ko sellal, wala bëgg gim bëgg sëriñ bi ak di ko bàyyi xel. Loolu bokk na ci liñuy tudde mauna, du karaama waaye mauna la. Ab jullit buy góorgóorlu yu mel noonu bu koy feeñu mauna lay doon, ndimbal lay doon. Wali yu Yàlla mooy am karaama, mooy doon karaama ci moom. Karaama mooy teraanga gi nga xam ne moom la ko suñ boroom di teral waxtu woo xam ne bu demee ba noon yi bëgg koo toroxal wala bëgg koo gàcceel, loolu suñ boroom di feeñal ci moom ngir mu jàjji leen. Loolu teraanga moom lañu tudde karaama. Su dee yonentum Yàlla nag, loolu mujiza lañ koy tudde, kéemtaan. Yu mel noonu day faral di dal ñi nga xam dañuy faral di góorgóorlu ak bëgg giñ bëgg sëriñ bi, bëgg gu wér, tey topp ay njàngaleem ak i ndigalam. Bokk na ci ñu bare bare ñoo xam ne moo leen di wammatal ci boppam, ñu ne feneen mu ñoddi leen, indi leen, boole leen ci ak njabootam. Loolu bokk na ci gént yoo xam ne nit ñi dañ koy faral di gént. Dama gént gis sëriñ bi mu jegel ma boppam, wala mu indil ma ci boppam, wala sax mu tàbbal ma ci yoonam wi. Loolu ay xese yu bare bari la yoo xam ne nit ñi dañ koy faral di gént, ndax loolu nit Yàlla yi dañ koy faral di def, di feeñu ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñoom. Faaw ku bokk ci ñoom nag, bokk ku wér-wér, bokk baatin, faaw ñoom ñoo lay ñoddil seen bopp. Ñoddi googee nag mën na waral nga koy gént mu lay xëcc ci boppam. Am na ñoo xam ne benn yoon lañ koy gént xam ne dalee na ñodd ci boppam. Am na ñoo xam ne nag dañ koy gis ay yooni yoon ñu sooga dem doona murit. Loole nag wali Yàlla yi yépp koy def, ñi nga xam ne ay kamaal lañ. Yoon yépp sax benn la, ndax mboolem yoon yoo xam ne di jëm ci suñ boroom rek wenn la, waaye ku ci nekk suñ boroom dala sàkkal sa njaboot, sa njaboot googee nag fuñ mëna ne danga leen jëli ci baatin. Ba tey bokk na ci gént gis sëriñ bu mag bi, koo xam ne danga tawat mu feeñu la, loolu dana tekki ak texe ci yow. Bu la dee ñaanal it dana tekki ak wér ci yow. Ba tey bu fekkee ku nekk ci ay jafe-jafe la, ay tartar, nga gént gis sëriñ bu mag bi mu digal la dara wala mu digal la sarax, loole mu sikk ne boo ko defee sa aajo dana faju.
Wala sax mu tàllal say loxo dila ñaanal, yooyu yépp aajo ju faju la. Am na ci ñooñ dañuy gént gis sëriñ bu mag bi mu leen di liggéeyloo ci diinay lislaam. Liggéey bi nag mëna nekk ba liggéey yu wuute ak fànn yu wuute. Am na ci ñooñ dañuy gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gént gis sëriñ bu mag bi mu toog loo leen fi barab ci ndigalam. Loolee ni nag am na ci ay xisa yu bare bare yoo xam ne mënees na ko nettali. Am na ci ay xisa yu bare yoo xam ne mënees na ko nettali, waaye daal liñ ci mën a tënk mooy gis ko yombul, ndax ko am ku narta am ndimbal doo ko gis, ku narta taxe it doo ko gis, ku narta am ngërëm it doo ko gis. Kon ko Yàlla dimbali ba nga mën ko gis, war nga gëna góor góorlu bu baaxa baax. Ba ci ñi nga xam ne ay duñ jullit sax, ñaare dalañ di feeñu ci yu baree bari, te ñaare feeñu boobu moo leen di wëlbati bañ dugg ci diina lislaam ba far nekk ay murit. Kon bokk na ci màndargay texe ak màndargay am ndimbal gént gis ko. Kon mënoon na gëna yaatu, waaye ab tënk la ci rek boo xam ne waxtoo ko gisate nga xam ne sëriñ bu mag bi saytaane mënta jël jëmmam. Yan Yàlla boole dimbali bañ sant la ko ci bisam bi te muy bisab lislaam. Kon yan ñu Yàlla dimbali bañ mëna màggal màggal gi ci jàmm ak ni ko boroom bëgge, muy santale ko borom bi subhaanahu wa taala ci jàng Alxuraan ak salaatu ala nabi, jaarale ko ci ay mbindam ak berneel gan yi. Lépp lim ci daxal Yàlla nañ ko jot ci barke bis bi. Yàlla bett ñu xéewal yuñ ko mëna taxawe ak wér saaxiran wa baatinan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.